Est-ce que tu fais allusion à elle?
Xam nga lu tax loolu du ma ci tontu? Xam nga loolu du ma ci tontu. War na ma doomu Fouta Ndiaye tamit fu mu ne, moom na wane baayam bi ko jur fu mu ne. Taawam bu góor boobu noonu nekk ci kër gi, na wane baayam fu mu ne, na wane doomam bu mujj bi baayam mooy kan. Kon sama doom fi mu war a ne mu nga fa.
Ok, kon
Te soriwu leen fenn nag fi ngeen ne.
Ok, kon tu veux dire Tu veux dire que ni Nabou Dash, doomam jooju nga xamante ni moo nekk ci biir kër gi, xamul kan mooy baayam?
Waa kay. Déggoo li ma la wax? Damay Nabou Dash moom xamul kuy baayam benn, ñaar, taawam bu góor bi ne ci kër gi xamul baayam, bu doom bu mujj bi mu juddu nii te mu ne woon ci buumu sey la nekk, ki ko boo ki mu doon seyal nee na ko bañ ñu ma ne ëmb nga, bañ ñu ma ne wësi nga, waaye balaa maa nangu ne maa ko jur, nañ def test paternité.
Ngénte na ko.
Déggoo li ma la wax de.
Kon nañ def test paternité ba.
Waaw, déggoo li ma la wax de. Ñoo ne xam nga day bu dee da ngeen koy ndànk-ndànk rek, tempo tempo, temps rek laa am.
Mais
Benn dem wuyu ma.
Mais ngénte na ko.
Waaw.
Kon da ngaa jàpp ne dafa def test de paternité ba pare door ko ngénte.
Ku ko ngénte? Kan moo ngénte?
Jëkkër ji.
Yow leer na la jëkkër jee ngénte.
Ah, mais
Waaw, wuy ma, ya nga foon. Waa kay, merci beaucoup. Bi ngeen fa nekkee, jëkkër ji yenu naax yéen ba ngoon.
Non, suba gi lañ ko gis.
Waa Wax ma li ma wax si live bi moom laa leen di waxaat fi.
après jëkkër mi fa la ñeent.
Dama ne leen wax naa po ñaan, ñaanoon naa leen ko, ne leen yéen journalistes yi fa nekkoon, dama leen di ñaan ngeen wax ma ndax ki nga xamante ne mooy Mergane, ndax ngeen te Nabou Dash yendu na fa ba ngoon. Xam nga ko fa tax dem? Yaayu Nabou Dash moo dem ba fi nga xam ne mooy bureau mu ne fa, mais nanguwul mu yéeg. Gardien bi ne ko dem na, mu ne ko naka la demee te otom ne fi? Mu ne ko dafa ànd ak xaritam dugg ci oto dem new fi. Mu dem këram far kooku jógee woon sport, gis ko ci bunt bi, mu wax tàntu ku jigéen ki muy ñaan bay watatu.
Yaay Nabou Dash.
Waaw, kooku ne ko dinaa ñëw ndax yow, ndax nag ku góor ki tamit ku baax la. Moom moo tax ñu xam ku góor ki. Ku góor ki yàgg na ci Sénégal, yàgg liggéey, mais kenn mës ko woon wax jàkk. Ba mu duggee ci moom lañ ko xam, mu rëccu lu bari. Waa kay.
Fatmata, mais gis nañ ne ni aussi jamono jii nii, parce que sànq yaa ngi koy wax, ñu ne léegi dootoo may di kenn comme boog tey nga jotee ak nit nga siy may muy tudd ki nga xamante ne ni moom mooy sa doom. Mais tey lan moo tax depuis lors à chaque fois boo génnee dañ ko si tudd, nangoo réagir, nga bàyyi ba heure bi, lan la?
Waa, xam nga ndax lan la? Xam nga sénégalais boo ko nee bëgguma lii, ci loolu lay bëgg à chaque fois di ci dem ak yow, di ci wax pour foog ne mën naa laa déstabiliser wala mën na laa laal. Sama doom, sama doom la. Bi ma koy ëmb, sénégalais yi xamuñu ko. Bi ma koy wasin, sénégalais yi xamuñu ko. Ba mu toll ni mu toll, sénégalais yi xamuñu ko. Sama doom, dama lay laaj boobu ba tey, ay yéen journalistes yi, am ngeen foo leen ko gis wala am ngeen foo leen ko dégg ba ci réseaux sociaux yi? Gis ngeen ko ci? Da ngeen xam ci lu mu ne? Kenn xamu ko, xam nga. Kon boog damaa bëgg man sama famille dañ ko ciy génne. Man la nañ ma wax lu leen neex, nañ ma jëf lu leen neex. Bu ma yéexee tamit léegi laay door a jël lenge yi, mayeetuma kenn laa la wax, kenn ku mu mënti doon. Journaliste sax dama posé ti question sama doom, waxatuma la ka xam nit di toog di wax di laay fa sama doom. Ku ko def ku ne loo gis man la, dawatuma ci dara, waaw.
Yow ak Nabou Dash da ngeen am ay contentieux, dafa mel ni, parce que li nga dafa mel ni da nga ko dencoon sa biir xol, garder ko foofu.
Non, du question contentieux. Xam nga luy problème bi? Xam nga benn moom dafa fayoon, dañ ko écrasé woon, law bem bee ko écrasé woon ba mu yegg teer, kenn déggatu ko woon fenn. Beneen bi mooy ki ko yónni moom doomu ndeyam kol crési bu amee fit wala mu am sañ-sañ, man dama koo défier, defal ko live yi saf sàpp, du ma nëbb li muy Gabriel Kane. Bu amee fit wala sañ-sañ, man maa wax ak moom, na doon jigéen. Astafurlah, man de xam naa ne sax jigéen laa, moom nag jigéenam wóoruma, may ma rek ba ma pare, jigéenam wóoruma. Bu amee fit mbaa mu am sañ-sañ, muy jigéen dëgg-dëgg, ndax wóoruma nag jigéenam, sama jigéenam a wóor, bosam wóoruma ndax moom la wala déet, na génn jàkkaarloog man. Bi ma dalee wax ba tey waxul, jaru muy dem di làqatu ci ay ginnaaw nit wala pour nit ñooñu nañ ko waxal. Man ki muy waxal nii maa ko mën 40 000 fois. Kii duma moromam, xam nga tey dafa waaf, duma moromam.
Ok, kon da nga jàpp.
Lu tax nga ne Gabriel Kane moom moo làkkatu si ginnaaw Nabou?
Parce que moo la xam nga moo làq si ginnaaw Nabou Dash. Xam nga ndax lan? Xam nga Cheikh Yérim Seck, Gabriel Kane boo ko laajee koo bañ, mën la Cheikh Yérim Seck. Xam nga livre Cheikh Yérim Seck bi, Cheikh Yérim Seck da ko cee bind ne moom dafa jëloon Adji Raby Sarr di ko commercer, loolu metti ko. Am na yeneen nag yoo xam ne bëgguma ko wax, vie privée wu jàmbur la. Man dama koo taxaw langal ko, génne ay mbootam yëpp ak ni mu doon jëli jee xaalis ak nu mu ko doon jëlee ci turu Adji Raby Sarr ak la mu doon jox Adji Raby Sarr par weer ak nu mu demee lépp. Mosula ŋaang tonton, parce que xam na ma duma moroomam, dama koy écraser en une minute. Te nag ay dossiers lu luur laa yor ci moom. Waaye léegi kooku bu ragalee wax ak man, moom Nabou Dash mu ne moom mooy pël pëng jeegu ñay, mu fekk fi xale bu pare bi nga xamante ne daa jël jomam rek ruy ko naan ba géex, Mu ne man lay tendance. Dootu ko defati. Naan Gabriel Kane naa assumé. Na ñëw jàkkaarloog man. Boobu ba tey nangu la jàkkaarloog, jarul muy nëbbatu. Amul sens, na ñëw, maa ngi.
D'accord, waaw, mais aussi Fatmata, est-ce que tey jaroon na yow ak Nabou Dash ngeen nekk ci réseaux sociaux yi, ku ci nekk di ci yàkkante, parce que tout en sachant que ni yéen coow li muy yow di moom, yéen ñaar ñëpp seen yoon newu ci? Lan moo waral tey yàkkante bi, ngeen xaar ba heure bii nii ku nekk di yàkkal sa morom, comme boog lu waay xam yàq ko sa morom?
Waaye xam nga Sénégal moom leen ay problème, xamuñu ko tooñ, ku fay lañ xam. Nabou Dash, même bu ma duggee coow li sama yoon new si, yoonam nekku si, d'accord, ok, ñu ñaar suñu yoon nekku si. Xëy na rëy làmmiñ ñu ci dugal, waaye moom bu génnee buy wax na wax ak man, na yem ci man.
Mais est-ce que lu mu la xamalul Est-ce que lu mu la xamalul dara tamit moom mu tax mu jaar sa doom?
Mais mayam Nabou lu ma xamal? Waaye léegi bu ma xamalul dara mu jaar sama doom, man mi ko xamal du ma wax. Wala damay toog croiser les bras bàyyi Nabou di wax. Nabou man ba tey waxuma di, dama ko doon nuyu rek. Yonente Yàlla Muhammad daal la giñal, ba tey waxuma Nabou dara.
Mas ngeen gisante?
Waaw, gis na ñaari yoon. Dem këram, dem na parce que kii tasax moom, ki mu tasal sama papa la, sama xarit la. Ba fa kooku jógee, man sama tànk dëggu fa. Dama yor numéro, masuma koo woo. Nabou man dinaa ko woo mu yor samay message te Nabou du ko génne. Nabou dafa ma mayoon 24 heures. Xam nga lu ma soxna si, man xam nga lu ma gën a bañ sama aduna, ku may défier bala dima may ultimatum. Man boo ko defee rek mooy am nga problème. Te man danga ma jaral, même bu fekkee ne damay aw ma dara de, même bu ma jaralee man ma jël sama bopp, jaay sama bopp pour uniquement ma am ci yooyu information, dama lay am ci yooyu information, te bu ma génnee dama lay écraser. Koo mënti doon.
D'accord, mais moom aussi gis nañ ni woo na la appel, mais nangoo ko jël parce que da nga def live ba pare toog nga ne ko Nabou Dash, sànq yaa ma doon woo, lan nga ma doon doyee? Mais yow tey lan moo tax?
Non, waxuma ko la, waxuma ko la nga ma doon doyee, déedéet. Bul yàq sama wax, bëgguma loolu. Ku yàq sama wax danga koy defar.
D'accord, lan nga ko wax?
Dafa ma woo, ma gis appelam, ma ne ko dafa juum, erreur la, jëluma ko. Man munoo guerre ak man ci réseaux sociaux. Dafa live ba live am dafa jeex tak, parce que man buy live damaa dugg ci page dama koo aimé, def cloche de notification. Tey bi muy live maa ngi ci biir live am. Man damay déglu Nabou, parce que man bu may guerre ak yow, man du ma la déglu, du ma déglu ay extrait. Man damay toog déglu la ba nga jeex. Dama dugg live am mu pare, may solu, parce que dama gis mu sol bleu, ma ne xaaral ma jàppale ko, ma wër sama armoire, Yàlla may ma ci xaritu mbubb la, ma def ko du bleu sur du bleu. Ma ne naa jàkkaarloog moom, ma fi may toogee avant ma taal live, ma gis mu woo ma, ma ne ko dangaa jum, lu ma la jël. Ka affaire bi réseau, guerre réseaux sociaux la, guerre ba kay ci réseaux sociaux lay pare. Boo ma woowee lu may wax, lan la may wax? Bi mu paree nag, ah, woo nañ ma ba ci ndeyam di bëgg ma bàyyi wax ji, ma ne ko duma ko ba. Moo yo joxe sifflet de départ bi, mais arrivé bi man la. Instant yi maa yor volant bi, maay dawal, te fu ma bëggul a freiner, bëgguma faa def station, du ma fa stationné. Maay dawal fi ma toll nii.
Yaay Nabou daf la woo pour nga bàyyi coow.
Waaw, ma coupé ko, ma ne ko mère coupé, du ma wax ak yow. Nee na man la yaayu Nabou. Ma ne ko, mu ne ma sama doom nga, dama laa yàgg suivre, xale bu ba ni. Ma ne ko wax, ma ne ko mère coupé, nangu ma ko wax, du ma wax ak moom, xam nga day enregistré ou pas.
Mais mën a koon tontu.
Mais lan moo tax yow coow li fay?
Déglu ko rek.
Xam nga tax bëgguma coow li fay? Dafa ne ma may na ma 24 heures maag Yérim Seck.
Mais jàll na.
Wuy ma, lu jàll na. Waaye dafa wax, dafa am ay preuve. Preuve, déggoo li ma la wax?
Dégg naa bu baax.
Déggoo ma, dafa ne moom bu duggee ci guerre gi, guerre gi day jeex. Am naa problème te man moom guerram du jeex. Moom moo ma déclaré guerre.
D'accord.
Ah, man nag damay Poutine. Ku ma déclaré guerre, ku ne ma riposté.
Mais tey waajuram bu jigéen bu demee tey ba woo la, est-ce que jarul woon tamit?
Est-ce que waajuram bu jigéen bi mu may woo jar, xaw ma ndax moom la nag wala du moom. Waaye nee na waajuram bu jigéen bi laa ma ñu mbir dafa tax. Dama ne waajuram jigéen bu demee ba may woo, xanaa daa mënul dara si dama doomam.
Waaye sa dalul ci moom ba pare.
Ba loolu amatu sens. Déggoo li ma la wax? Man bu fekkoon ne xeexu mbedd la, mën naa cee pare. Waaye woo ma ci xeexu réseaux sociaux, waxatuma la ka man ku ma xamal, ma xamal la yor say dossier, nga may woo ci guerre réseaux sociaux. Ah déedéet nag, su ma génn rek nga xam.
Ok Fouta, damay ñëwaat tuuti rebondir ci Astou Dione. Sa rakk la. Mu doon nit koo xamante ni mosuñu koo dégg ci benn détail. Est-ce que avant nga doon def live, jéem nga essayer joindre ko pour ne ko wax ji, peut-être comme da nga nekkoon say tas, amaan nga borom kër, jërul ngay dugg ci yenn détail? Est-ce que tu l'as appelé au téléphone?
Mosuma ko woo, je l'ai jamais vu nii woo ko. Man Yàlla dëgg la bëgg. Boo gisee ma wax ci laa la wax. Waa Pastef ñoo jël coowal Astou Dione, wax ci Astou Dione bi maam seen waxee moo laa moo gën wax. Kii nu mu tudd kii ku bëgguma wax wax ju ñaay koo nekk États-Unis, borom benn bi rek ki ne États-Unis, waaye di ma naka.
Influenceur la.
Mooy yow borom benn bi rek ki yor benn kii.
Benn lan man.
Benn donj bi yi ne États-Unis.
Ah ok.
Waaw, déet déet.
Kii lay wax.
Tunkara, waa kay, merci. Bi ñooñu génnee di wax benn donj.
Benn la.
Donj.
Luy loolu?
Donj boobu dama kii sama kilifa dafee ne moo tax bàyyi leen noonu, am problème. Léegi mu ñooñu bu ñu waxee, ku nekk di wax ba ci live moom Astou Dione dafa yor plateforme parce que day bind ci Facebook et tout. Jaañaar bul déranger sama émission bi, dégg nga? Dafa nekk di def, dafa yor plateforme am yëpp. Mënoon na woon a bind ci plateforme am ne arrêté yéen ñii di wax, yónniwuma leen. Sama problème war ka sama vie privée dugal ma ci kenn. Ku ma gis di nga wax ci di nga xam. Astou Dione bu waxoon loolu, bu bëggoon wax ji fay, est-ce que du bind loolu? Wa ilaa muy yónnee wala ni muy toogee toog ci télé di def matinal, mu ne leen carrément: arrêtez ce que vous faites, yéen ñëpp laa wax. Sa bu kenn tuddati sama tur, ku ko tuddee sama tur dinaa la yóbbu yoon. Kuy ñemeeti wax kon wax ji du jeex. Est-ce que Astou Dione def na loolu?
Waaw, d'accord, moom xëy na xelam àggul foofu, mais yow mi nga xamante ni yaa ko mat, yaa ko jiitu ci àdduna, est-ce que bi nga gisee loolu tey jii nga ni jigéen nga, da ngay defar te aussi conseil nga ko doon jox, est-ce que waroonoo jël sa téléphone nga lijjanti numéro ne ko Astou kat lii may gis?
Maa ngee numéro.
Waaw, lu tax woo ko man foofu?
Waa leen nag, waa nag, waa nag, waa nag, waa nag, xanaa Sénégal gi moom dëkk bu naq neex a dundal te naqaree deewe. Yow Astou Dione, ma jël sama téléphone naan maa ngi koy woo naan kaan lii, kon xanaa man kon bu ma saagaan ndey mbaa mu wax ma dara, xanaa ma waane. Dama ne la déggoo ma de, man Wuy ma, damay def live, dama ne man li ma wax lu leer la.
Mais yow yaa yaa doon def live.
Bu ne bàyyi leen di yàq sama wax, yéen journaliste yi, bàyyi leen ruube gi, ruube gi ngeen bari. Man gis nga Astou Dione bi mu dasee see Yérim Seck ba tey, mos ngeen dégg ma ŋànk ci mbaa ma yàbb ci? C'est la première fois man li nga may gis bu dul politique ma defante. Man du ma bëgg di dugg ci vie privée wu jàmbur. Sama kenn mosula gis ma dugg ci vie privée wu jàmbur, mais dafa fekk ni ay nit ñu ngi ciy live di wax. Bi ma gisee nit ñi di live di wax, ma génn du ko def conseil, donte nag woowu ma ko. Su ma waxee loolu, saaguma ko, xasuma ko, lijjantiwuma lu ñu xamante, lijjantiwuma lu indi problème. Dama doon wax rek parce que nag man jigéen réseaux sociaux laa de. Sama àdduna yëpp sama réseaux sociaux la. Doom jooyul, jëkkër laajul njël. Woowuma ko, lu tax ma koy woo?
Kon da nga gis ñeneen ñuy live moo tax yow
Ni ñee live wax ci sëy bi, sëy bu bees bi, wax na Cheikh Yérim Seck nii tanaa di wax. Comprendre nga yooyu noonu Astou Dione waru ko woon a mën a wax bu nekkee moo ko wax.
Mais est-ce que moo
Parce que moo laa nee na Astou ko yónni, te moo laa man nag moom, est-ce que sax moo laa la tudd? Ndax moo laa ay wax moom du ma ko dóore sama doom, ay waxam moom du ma sax tardé di ko tontu.
Mais est-ce que kon jaroon na ngay live?
Lu tax waay nag waay, ay waay, ay waay Samba, ay waay Samba, waaw, lu tax ba tax ba dama live yéen rek actualité nañu di wax, du ma wax. Xanaa man amatuma ba baat seen dëkk bi nag, dama ciy wax ba mu neex. Du ma wax ndax lu ma koy duggale, du ma wax lu ma koy affoncé, ndax jigéen laa. Muy jigéen te rakk la, maa ko mag fuuf, rakk la. Kon boog dama koy wax rek li nga xam ne mooy sama xel gu gàtt. Mu amaana mu dégg, amaana mu bañ a dégg. Du ma ko wax ne lu ma ko war a wax, waaye nag lu tax ma koy wax pour la ma ko sekk ak moom. Arrêté leen, bu ko amaat question ñëwal.
Mais aussi Fatmata, tey en tant que jigéen, sànq la Abou Sall wax rek, si loolu lay ñëwaat, parce que da ngaa commencé di développer.